Tuddee ay feebar, c'est-à-dire feebar buy dem di ñëw, ay épidémie la ñuy wax. Feebar boo xam ne nag daa nekk dëkk ak ñun, mooy feebar bu endémique, mooy comme sibiru, mooy comme grippe, mooy comme Covid. Xam nga Covid épidémie la woon.
Léegi c'est endémique.
Covid là c'est devenu endémique. Donc Covid bi muy ñëw, ñëpp xamu, kenn xamu ko woon. Feebar bu bees la. Mais dem nañ ba fi mu toll nii endémique la. La preuve mooy fi mu toll nii laboratoire moom la boobu yooyu ma lay wax nii, mooy point of care yi ñu am ñun. Dañ siy gis ay cas Covid yoo xam ne bu fekk toon ne amuñu woon jumtukaay boobu, dañuy jàpp ne grippe la rek mu dem. Donc loolu yooyu day am parce que dañuy dem ba dañuy toll foo xam ne population bi dañuy commencé di ko miin ba pare bàyyi yu bari yoo xam ne dañ ko daan def. Léegi mu am immunisation collective boobu ñuy wax. Donc bon, suñ borom dogal na tamit ne Covid bi, dernier variant xeetu Covid bi am, garaawul, du rey lu bari. Ba léegi sax fi mu toll France nii, boo seetloo Europe ak sedd bi, Covid bi commencé waat na. Ba ñoo ngi wax ne sax nañ di wax ni nañ est-ce que duñ commencé waat takkaat masque ay France ak yooyu. Loolu sedd bi moo tax. Loolu waa par exemple lu mel ni France bariwu fa, mais day ñëw si période sedd bi comme ni grippe di amee. Sénégal nag comme ni yeneen, comme grippe ni mu mel, xam ne grippe dafiy toog, mais day am aussi li tubaab di wax ay poussée épidémique. Mooy bu te nawet bi commencé nii da ngay gis grippe bi bari. Léeg-léeg sax nit ñi duñu def am différence, xam différence entre grippe ak sibiru bi, parce que dañuy bokk wala bokk bii day commencé ba bi muy bëgg a jeex palu bi ñëw.
Grippe.
Fi mu toll nii boo seetloo Sénégal fi mu toll nii, comme ñoo ngi dugg mois de septembre, palu bi commencé na. Mais yeneen xeetu feebar yi nga daan gis yu bëri, à 80% ay grippe la ñuy nekk. Moom mooy doomu jàngoro boobu. Léegi fi mu toll nii sibiru bi commencé na jël relais bi fii ba novembre, décembre, normalement yu bëree bëri buñ moytuwul taataa yi ay sibiru mooy am. Donc loolu mooy feebar yi noonu, feebar endémique yi, épidémique yi.
Ñu dëkkal ak ñoom.
Waaw, léegi nag comme nag ni ñu koy waxee, addina bi léegi village planétaire la. C'est-à-dire da ngay xëy fii añ reere États-Unis wala fanaan États-Unis. Donc jàngoro yi, doomu jàngoro yi, ni ñuy dawee noonu la ñuy dawee. Ni ngay duggee avion noonu la ñuy duggee avion. Di ngay duggee saret noonu la ñuy duggee saret. Donc am xamuñu frontières yi. Duñu leen laaj visa, duñu leen laaj dara.
Dëgg la de.
Donc moo tax nag nit dëkk bu nekk, réew mu nekk, da ngaa war a jël say amtukaay. Xam nga maa ngi lay wax léegi ne la émission bi man li ma si ëppal solo mooy di joxe ay feebar yi, liste feebar yeeg ay faju beeg yooyu yëpp, parce que ñu bëri xam nañ ko. Mais fagaru bi moo gën faju. Fagaru bi moom moo ëppal importance, mooy prévention bi. Def benn d'ailleurs def naa si benn téere ak yeneen borom xam-xam si feebar, si prévention, parce que comme ñun dañoo néew doole te santé dafa cher Sénégal, li ñu war a def mooy am na jumtukaay yoo xam ne bu ñu ko utiliser, comme ni ko sëñ bi waxoon, boo waroon dem di fay 40 000 francs, boo mutul boo jëlee 1000 francs wala 600 francs, jënd eau de javel, jënd sànke de 2000 francs wala xaw ma 1500, yooyu yëpp jumtukaay yi defaraat sa biir kër. Mën naa am na feebar yu bëree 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 bëri du la dal.
Du ñëw.
Te ministère de la santé nag, loolu li may wax nii moom maa ngi koy jagal waa ministère de la santé, mooy seen taxawaay si santé dañ ko war a xoolaat.
Bien sûr.
Jàpp naa ne dañ ko war a xoolaat bu baax. C'est-à-dire li tubaab di wax changer de paradigme, maanaam logiciel bi nga xam ne moom moo yore santé Sénégal, dañ ko war a changer waat, dugal beneen logiciel bu bees. Parce que tant que ñoo ngi xaal feebar bi, nit feebar, ñu defar système de santé.
Ñu faj ko.
Système de santé Sénégal baax na, mais pour ku feebar la. Léegi système de prévention la ñu war a créer.
Mais loolu réussir nañ ko si paludisme
Avant nit kiy feebar.
Si sibbiru bi, xoolal, xam nga yow joxe, xam nga joxe nga lu leer.
avec Eva Marie Coll Seck.
Xam nga joxe nga lu leer.
Waaw.
Xoolal sibbiru bi. Bi ñu sonnee dañu gars yi dañu xeex prévention bi. Dañu andi ay moustiquaires yu baax, andi ay TDR, maanaam ñu teel a xool, parce que loolu aussi si prévention, ñu teel a xool ndax sibbiru nga. Après andi ay garab yu baax. Ba pare di sensibiliser nit ñi ne leen yéen li ngeen di wax naan par exemple ku sibbiru sa doom sibbiru tudd Cheikh Soxna, nga ne waa kër Cheikh Soxna ay dëmb lañ, parce que tout simplement loolu sibbiru moo koy joxe.
Amul.
Sibbiru moo koy def.
Donc dem si maam yaa maam ko ñu koy waxee ci maaman yi,
Maaman yi.
Maam
yaa man yi ñu lay jox ay sungu affaire yooyu. Man bi may liggéeyee Ñaaxaar, xam nga Ñaaxaar foofu ay pangol ñoo fa nekk.
Fatick waay.
Am na ñoo xam ne dañ daan jël seen doom jën yóbbu si tuur yi. Dañuy toog ba ñu crise andi leen. Boo leen gisee da nga ñu ne 3 fan yëpp papa moo waxoon nañ ko yóbbu si pangol yi.
Waaw, waaw, fekk
Boo defee goutte épaisse wala nga def TDR dañuy positif.
son.
Boo leen joxee garab 2 jours ñu wér.
Weer.
Donc xam nga loolu moo tax ma ne, moo tax man chaque fois waa ministère de la santé bu ma leen di tooñ, dama leen di wax naan du ministère de la santé, ministère de la maladie la. Donc loolu dañ ko war a xoolaat, c'est-à-dire que tey jii boo jëlee fu mel ni États-Unis, boo jëlee fu mel ni France, dañu am benn centre national de prévention. Boo nekkee France, santé plus la tudd, santé publique la tudd. Boo demee États-Unis, CDC la tudd. Ñooñu dañuy boole ay borom xam-xam, boole ay sociologue, boole ay médecins, ay pharmaciens, ay scientifiques. Ñoom ñëpp ñuy xool données yi. Lu dugg États-Unis ñu xool ko, bu feebar commencé rek ñu xool ko, nga xam ne dañ mën a yu bëree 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 bëri dañ ko mën a xool. Di ko defaraat. Te loolu war nañ ko mën a, parce que loolu am na Sénégal, mais dañ ko pàcc pàccee si ay direction, direction de la prévention, direction surveillance, et cetera, et cetera, yu bëree bëri.
Du gaaw.
Ba pare borom ñi nekk si laboratoire yi liggéey bo lëkkale wuñ leen. Donc loolu bu ñu leen lëkkale woon, ñun ñoom ñëpp ñu toog di liggéeyandoo. Yow nga xam donnée bi lu tax kii indi ko, bu ñu demee feebar bu dugg rek dañ ko mën a xam. Te loolu dafa yomb parce que Sénégal am na ko, am na jumtukaay yi. Il suffit que ñu am benn volonté politique, am benn yaatu dënn bu yaatu, comme on dit, jéem a partager. Xam ne addina yow doo de lu ma nekkul rek baaxul, wala lu suma tur nekkul baaxul, wala lu ma amul koom-koom baaxul. C'est-à-dire que il faut un don de soi. C'est-à-dire yow nga ñëw ne man mii kat suma borom may na ma xam-xam, bu subaa ëllëg dina ma ko laaj. Xaaral ma ñëw def taxawaay boo xam ne ni sama xam-xam bi mu jaral ma ma xeex pour nit ñi am seen wér-gu-yaram, te parce que looloo tax man ma nekk fi.
Très bien. Léegi bu ndox tuuroon baa ko des, gis nañu ni fi ñu toll nii menace bi mi ngi fi avec ces maladies là. Ban politique bu urgente lañ war a indi, politique de prévention urgente laa bëgg wax, lañ war a indi instant yii nii?
Actuellement li ñu def, xam nga boo ko waxee, comme ni nga ko waxee, mpox bi mi ngi fi. Fièvre de la vallée du Rift mi ngi fi. Yooyu yëpp ay maladies virales lañ. Donc xam nga maladie virale yi, boo gisee ñu leen koy tuddee noonu, fu ñu leen ko découvrir rek foofu lañ koy tuddee. Par exemple vallée du Rift, benn vallée bu nekk Kenya la, moo tax ñu tuddee ko loolu. Mpox bi variole du singe ñu ko tuddee woon, mais ñu changé ko jox ko turu doomu jàngoro bi. Moom léeg-léeg ngay dégg ay Crimée Congo wala Ebola, yooyu yëpp ay tur lañ. Mais feebar yi yoo xam ne la ay maladies hémorragiques la, day gaaw a faagagal, day gaaw a wàlle. Taxawaay beneen bi ministère de la santé war a am mooy fi mu toll nii, beneen taxawaay maa ngi koy waxaat nii, mooy dafa am loo xam ne dafa xew yi. Xam nga lan moo xew yi? Mooy nga nit ñi nga ñëw di xool nit ñi, santé humaine, maanaam xool seen wér-gu-yaram, toog fële. Wér-gu-yaramu nit ñi, maanaam doomu aadama yi, dafa dépendre si wér-gu-yaramu mala yi.
Mala yi.
Wér-gu-yaramu mala yi dafa dépendre si environnement bi. Mooy plante yi. Ak nag boucle bi continue. Loolu la tubaab di wax une seule santé, anglais di ko wax one health, une seule santé. Donc ñun fi mu tollu Sénégal, li ñu waroon am aussi mooy jumtukaay, pas jumtukaay boo xam ne nii toog di réunion de, di dem Mbuur, di dem ak a ñëw, yoo xam ne pratique ñuy xool feebar yi ni ñu tuddee à potentiel épidémique, yoo xam ne bu ñu deful ndànk dina law. Léegi fi mu toll nii, comme loolu amaguñ ko, li ñu war a mën a def rek mooy suñu frontières yi ñu gën ko surveiller. Waaw, maanaam frontière, surtout nag ñiy jógee aéroport. Yeneen yi dina jafe sax ñu mën koo xool, mais surtout ñu jógee aéroport. Aéroport moom ku fa jógee, am na feebar, am na façon feebar yoo xam ne boo jógee yenn dëkk yi, bëgguma set si beddi ay dëkk, mais am na dëkk yoo xam ne mpox am na fa, am na dëkk yoo xam ne Ebola am na fa, am na dëkk yoo xam ne Rift Valley am na fa.
Dañ la war a xool.
Ñu leen di xool, di leen saytu. Te loolu dafa yomb, da ngay jël benn prélèvement rek def ko, xool ko, jël affiliation am, ne ko waa demal nga ñibbi, dañ la xool fii ak 2 fan wala benn fan ñu xool ko, bu dee daf ko am ñu mën ko isoler. Parce que maa ngi koy wax sama njëlbeen, ñun suñu problème mooy diagnostic bu gaaw. Te diagnostic bu gaaw boo ko amee day gaaw, dafay dimbale ki feebar. Day dimbale ñu koy accompagner. Xam nga yow boo àndee kenn muy sëqat, yow xam loolu muy sëqat, mu toog 15 jours di sëqat. Fekk par exemple tuberculose am, xamoo dara, nga nekk ak moom di lekk moom, nga xëy benn jour mu ne la damaa sonn. Nga ànd ak moom dem dispensaire. Ñu ñëw def test tuberculose léegi. Nga xam ne moom la. Xam nga bu ko teeloon def, léegi yow dina la mën a sauver, parce que yow di nga mën a xam ne lii day wàlle, xaaral ma defaraat Léegi nag imaginer mu dëkk, mu dem si dispensaire boo xam ne kenn mënul def test bi.
Nga xam fi nga ci mën a yem. Et puis du ko wàll keneen.
Mu continuer di wàll.
Voilà, léegi bu fekkente ni dafa xale bi dafa am jaare, lan la parent bi war a njëkk def?
Effectivement.
Waaw, li xale moom bu amee jaare, li nga war a njëkk a def mooy dem dispensaire. Ñu xool lu tax jaare bi.
Mooy biir bi daw.
Waaw, biir bi daw. Loolu moom da nga koy njëkk a dem dispensaire, ñu xool ko. Hydratation orale yooyu yëpp am na yu mari ñu xool ko, parce que la plupart du temps moom feebaru jaare yi moom ay doomu jàngoro yu ñuy wax ay bactéries ñoo koy joxe.
Très bien.
Mais nag feebaru jaare si xale bu amul 5 at dafa dangereux. Il faut nga def attention parce que da koy déshydrater rapidement, faagaagal ko. Donc loolu moom il faut ñu def ko. Te li si gën a am solo nag mooy fexe ba bañu dugg si ndox mi, fexe di raxas seen loxo. Maa ngi wax raxas loxo ba léegi rek. Mais lu am solo la.
Mooy base bi.
Waaw, fi mu toll mpox bi nii, boo seetloo ministère de la santé si directive yi mu joxe, wax na si raxas loxo. Gis nga Sénégal moom buñ fargaloo bu baax si raxas loxo, feebar yu bëri dina wàññi.
Ñuy distinguer grippe, paludisme, mpox ak vallée du Rift, nan lañ koy distinguer benn bu su nekk?
Waaw.
Ràññee bi, waaw.
Waaw, am na si yu bokk, mooy feebar mooy yaram bu tàng bi, yooyu ñoo ko bokk. Mais grippe par exemple, la plupart du temps boo bëggee xool grippe ak sibiru. Donc TDR moom, bu dee da nga dem dispensaire, TDR la ñuy def, mën nañ ko xool. Mais boo nekkee si kër gi mën nga ko xam, parce que en général grippe ay soj lay àndal, ay saqat ak yooyu du ko àndal. Mais mook sibiru ñoo bokk ay signes, mooy sama yaram di metti, ngay fëdd muy neex, sa biir da mën na daw, mën nga wàccu, mën nga sibiru wàccu, mën nga bañ a sibiru wàccu. Donc loolu moom bu ñu ko bëggee xam rek mooy bu la dalee rek da ngay dem kër docteur, ñu xool test bi. Mais ñaari feebar yu ndóo la, mais bokkuñu faj.
Bokkuñu.
Bokkuñu aussi leen joxe. Donc boo fa nekk bu amee grippe moom, xam nga grippe moom maladie respiratoire la boo xam ne dafa gaaw a wàlle. Te comme ñun africains yi dañ siy teel a jóg, mën nañ bañ a faagagal. Bokkut ak sibiru bi nga xam ne moom dañuy faagagal keneen koo xam ne sax da nga nekk si dëkk boo xam ne dafa bëri sibiru.
Effectivement.
Parce que dafa am doole.
Voilà, sëñ Moussa, ñëpp ràññee nan la si taxawu askan wi. Et d'ailleurs bari na fi ay centres yoo xamante ni taxaw nga si, am nga ay programme bitim réew ngir jàppale population bu Touba. Tey jii